Xam nga lan la? Man, lu tax ñuy jàng alxuraan?
Lu tax ngay jàng alxuraan?
Waa.
Yàlla moo la sant nga jàng alxuraan pour nga mën a xam ni ngay dunde, pour nga mën a xam yow nan ngay dundee. Il faut nga jàng alxuraan. Boo jàngul alxuraan doo xam ni ngay dundee. Ak loo mën a jàng ci kaw suuf nag, ak loo mën a jàng ci kaw suuf, boo jàngul alxuraan ni nga war a dundee day des. Boo jàngee alxuraan di ko jëfee nag, ni ngay dundee day leer nañ, parce que ni nga war a dundee yëpp mi ngi ci biir alxuraan.
Kon alxuraan ku ko jàngul lu du xam.
Dina xam, waaye li muy xam xamu zaahir lay xam. C'est-à-dire boo jàngee par exemple tubaab, français, wala nga jàng yu mel noonu rek nga yem ci, dangay xam juste mbiru àdduna, ni ñuy defaree oto,
Même boo Waaw. Waaw.
ni ñuy demee ci kaw jaww ji, ni ñuy genre yooyu, ni ñuy tabaxee gratte-ciel, genre yooyu ngay xam yëfi zaahir. Mais alxuraan nag boo ko jàngee, bu la ci Yàlla dimbalee, day tax yow nga xam yow yaay kan, day tax yow nga xam yow yaay kan.
Même boo xamul lu muy tekki.
Moo tax ma ne bu la ci Yàlla dimbalee, parce que jàng alxuraan, mën nga jàng alxuraan xamoo lan lay teg, Yàlla dimbale la ci ba nga xam sa bopp. Parce que boo xamee sa bopp rek di nga xam fu nekk fi ngay teg sa tànk. Booy jàng alxuraan, sa xol bi day leer.
Waaw.
Booy jàng alxuraan, sa xel bi day leer, day set. Looloo tax doo mën a def naka sudul noonu. Alxuraan mënul ànd ak lenn fenn. Alxuraan mënul dugg fii bari fi ba pare leneen di fi dugg di fi bari lu dul alxuraan. Xam nga li ma wax?
Waaw.
Wala leerul ma leeralaat?
Leer na.
Ak saa kon.
Waa léegi lu tax chrétien yi gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, xam nga Yàlla ni mu tëralee àddunaam bi,
Waaw.
deful ñëpp gëm ko, deful ñëpp gëm kenn. Bu ko neexoon ñëpp dañ koy gëm. Yàlla ci boppam am na puissance bi, am na doole ji, sañ na ko.
Waaw.
Bu ko neexoon ñëpp dañ koy gëm, tout le monde, du am exception. Bu ko neexoon du yónni sax yënant, day bind nit ñi rek nañ ma jaamu direct, ñooñu jaamu ko direct. Mais gis nga ni muy def depuis ci aadama, ainsi de suite, ainsi de suite, ba ki nga xam ne mooy xaatibi nabi in wa imaamul mursalin, muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi. Chaque fois day yónni yenent ne ko demal woote, téere ngi nii, wala wool jaam yi ci lii pour ñi gëm. Mais ci biir woote boobu ñuy woote, Yàlla lay neex mu am ñum téye, ñooñu bañ a dugg ci woote bi. Mu jël par exemple minorité, ñun ci ñi ci gën a ndaw, bu dee mbooloo mi 100 nit lañ, mu jël 20 wala 30 personnes dugal seen xol, ñooñu gëm ñëw, ñi ci des bañ a ñëw.
Waaw.
Ñooñu bañ a ñëw nag du seen coobare, ne ci coobare Yàlla la. Bu neexoon Yàlla ñooñu dinañ ñëw, mais neexu ko mu ñëw. Looloo tax nag comme que moom dafa programmé ay yenent yu bari ba ci Seydina Mohamed.
Waaw.
Xam nga dama lay jox exemple, par exemple yenent Yàlla Moussa bi mu wootee, xam nga boobu Mohamed ñëwagul.
Waaw.
Yàlla bu defoon ñëpp gëm Seydina Moussa, bu defoon ñëpp gëm Moussa, topp ko di def li Moussa saytaane, est-ce que yenent Yàlla Mohamed kon dina ñëw?
Waaw. Déedéet.
Yàlla xam ne ne Seydina Mohamed dina ñëw, programme boobu mu programme moo tax mu téye ñenn ñi ñuy xaar ba Seydina Mohamed sax ñëw na, taxul ñëpp matale, parce que Iblis lay teralee loolu.
Xam nga Iblis?
Waa, seytaan.
Seytaane.
Waa.
Mooy kan seytaane? Kan mooy seytaane? Kan mooy seytaane? Waaw, peut-être di nga ko xam après. Seytaane xam nga ko, lépp loo def lu bon, moom moo la koy def loo.
Waa.
Lépp loo def lu baax, kan moo la koy def loo?
Yàlla.
Déedéet.
Sa bopp.
Déedéet. Lu bon boo ko defee, kan moo la koy def loo?
Iblis.
Iblis.
Waa.
Lu baax nag?
Malaaka.
Lan malaaka?
Jibril.
Jibril. Jibril moo la koy def loo. Xam nga Yàlla
Waa.
bu nekkee ci balance bii,
Waa.
Iblis seytaane nekk ci balance bii, ñoom ñaar ñiy peser doole.
Waa. Waa.
Yàlla moo mën Iblis.
Waa.
Kon Iblis day daanu.
Parce que Yàlla moo defar Iblis.
Moo ko defar. Léegi nag dafa créer Iblis ne ko demal, ba pare jël Jibril teg ko ci beneen côté gi, ne ko yéen ñaar lu Iblis mën a yàq rek, yow Jibril dooleel naa la pour nga defar ko, wala ngay defar moom buy yàq yow del defar. Ñu bari dañuy jaawale naan Iblis moo ñuy yàqal, Yàlla moo ñuy dimbale, mais Yàlla ñoom ñaar la teg ci terrain bi pour que kii bu yàqee kii di defar. Lépp loo xalaat lu bon, seytaane moo la ko xalaat loo, waaye lépp loo xalaat ci lu baax rek, Iblis, Jibril moo la koy xalaat loo. Ñaari malaaka la, kii lu bon la, kii lu baax la, mais Yàlla il est libre arbitre, moom dafa taxaw di xaar. Du moom moo lay xalaat loo, mais dafa délégué Jibril mu lay xalaat loo lu baax. Nit ñi nag loolu lañ xamul, loolu la ñu bari xamul. Xam nga bu baax li ma wax?
Waa.
Voilà, léegi nag bu ñu yeggee ëllëg yowmal xiyaam, sa lu bon lépp lu la Iblis defloo bu ñu ko tegee ci balance, sa lu baax yépp lu la Jibril defloo ñu teg ko ci balance, ñoom ñaar ñooy xeex, Jibril ak Iblis, ku gañee rek.
Fekkee Iblis moo gañe, safara nga jëm. Fekkee
Iblis mën na gañe sax, nga war a dem safara, Yàlla dugal la àjjana. Kooku moom moo xam. Kooku kenn mënu cee wax dara, kii mooy dem safara wala kii mooy dem àjjana, kenn mënu ci wax dara. Wala boog man ñemewuma Yàlla noonu, mënuma cee wax dara. Yéen daal li ma leen di sant mooy jàng. Boo leen di jàng, ana fi jàng mooy tax ngeen xam. Jàng rek, jàng, jàng rek. Boo leen di fo, da ngeen di fo tuuti, ngeen jàng lu bari. Xam nga bu baax li ma wax, jàng rek, amul leneen de. Noonu la.
Waa.
Yaa ngi dégg?
Waa.
Na fi comprendre très bien, noonu la nag, kon mat na.
Kon naka la la Iblis di def loolu bon, naka la la Jibril di def loolu baax?
Waaw, xam nga lan la?
Waa.
Na fi da ngay nelaw, yaa ngi dégg lan la Awa laaj?
Tax Jibril di def loolu bon, lu tax Jibril di def loolu baax, keneen ki di def loolu bon?
Keneen ki nu mu tudd?
Ji.
Iblis.
Iblis.
Iblis mooy seytaane. C'est-à-dire lépp loo def ci loo xam ne baaxul
Waa.
ci waxi Yàlla,
Waa.
Iblis moo la ko defloo. Mais lu baax ak lu bon dépendrul ba tey ci nit, dafa dépendre ci Yàlla.
Waa.
Mën nga nekk ci benn affaire di ko def, ñëpp gis ne dafa bon, fekk lu baax la ci Yàlla. Mën nga nekk ci benn affaire di ko def, ñëpp gis ne dafa baax, fekk dafa bon ci Yàlla. Kon lu baax ak lu bon moom dafa am yoo xamante ni moom yii moom dañ lay lenn lii dafa bon, mais mënoo juger ne lépp dafa bon wala lii lépp dafa baax. Par exemple ngay njaalo wala ngay jëw wala ngay fen yu demee noonu wala ngay bokkaale, yooyu moom da lay neen lii bàkkaar, Iblis moo la koy defloo. Waaye sàcc sax kenn mënu ko juger lu baax la wala lu bon sàcc.
Lu tax?
Parce que foofu Charia da ciy juger, xaqiqa juger ci. Xam nga lan mooy charia ak lan mooy xaqiqa?
Déedéet.
Charia moom mooy alxuraan. Alxuraan moom moo ñëw nañu awa, Nafi, papa, maami ak yéen waa dëkk bi, de leen dundee nii, de leen dundee nii, de leen dundee nii. Ku sàcc, dagg leen loxo bi. Ku rey nit, rey leen ko. Ku dagg loxo, ku dagg nopp jàmbur, dagg leen noppam. Loolu loi la, comme ñu ne loi, ñu ne lii comme Amérique.
Waaw.
Loi bi fa am, loo defee lii nii lañ lay def.
Waaw.
Charia noonu la tudd. Loolu pour nit ñi la. Lan mooy loi nit ñi? Loolu moo tudd charia. Bokkul ak xaqiqa. Xaqiqa moom tamit beneen loi la, mais loi Yàlla la, du loi nit. Xam nga li ma wax?
Waaw.
Daf ne yéen nit ñi àtte woo leen charia, waaye man maa leen di àtte après ci xaqiqa. Man bu ma demee ma sàcc pom banaana jàmbur, nit ñëpp gis ma, ma daw, ñi jàpp ma dagg sama loxo, wala ñi jàpp ma tëj ma ci kaso bi. Charia moo ma def noonu, parce que charia loolu la wax ñu def ko. Mais bu ma demee ci Yàlla nag, mën na ma duma ndax li ma sàcc, waaye tamit mën na ma dugal àjjana ndax li ma sàcc, parce que moom moo xam ci sama biir xol lan moo ma sàcc loo. Loolu mooy xaqiqa, li nga xam ne dafa nekk ci biir xolu doomu aadama te kenn mënu ko juger ku dul Yàlla. Loolu moo tuddoo xaqiqa. Moo tax Yàlla ne charia bi mooy li nga xam ne yéen a ngi koy gis, mi ngi ci kaw di feeñ, ngeen koy dundee, àtte woo leen ci. Waaye nag ci biir xol ya, ca biir a biir a biir, yéene yéeg bëgg-bëgg yéeg yooyu yëpp xaqiqa la. Man bu ñëwee, man maa koy juger sama bopp. Ndax nit dina def lu baax, ñëpp gis ne ni lu baax, mu dee, Yàlla sifaay ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam nga li ma wax? Mais aussi loolu bu mu tax nga yaakaar ne sàcc baax na de. Sàcc baaxul. Jël alal boo moomul baaxul. Bul sàcc, bul fen, bul jëw, bul dugg ci lu sa yoon nekkul. Lépp loo xamul ci àdduna, maandu ci.